Dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Naafile li ñu baaxoo ànd yéen chaque jour, tey jii ñu dikk ak yéen ci naafile fanweeru guddi ga. Ñu ne fanweeru guddi ga, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne ginnaaw Faatiha qul huwallaahu ahad 11 yoon. Juróom benn rakka, rakka bu ci ne ginnaaw Faatiha qul huwallaahu ahad 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw Faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun 25 yoon, qul huwallaahu ahad 25 yoon, dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ci njëgëñaaleem, te buy jéggi siraat ni amee melax lay gaawee. Kon loolu mooy naafile tey. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul suñu naafile, waaye nangul suñu koor, nangul ñu suñu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi def ci biir koor gi te fulul ñu ko.